Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Bokki jullit yi, noo ngi dellu si ci jotaay yi ñu sumboon ci téere bi di al arbain annawawiya, di 40 xadiis yi nga xam ne alxaafid Abu Zakariya Yaxya bn Sharaf Annawawi raximahu llahu taala dajale na ko, mu di 40 xadiis yu ama ama am solo ci diine ji. Ndax comme ni mu ko waxe woon ci lay taay wa, xadis boo ci jël rek règle bu màgg la ci diine. Xadis boo ci jël rek règle bu màgg la ci diine. Ñu taxoon ci xadiisu 30, alxadiisu 30, niñ koy faral di defee saa su ne, dawal xadiis bi ni ko alxaafid Annawawi raximahullahu taala indee ci téere bi. Buñ sa jógee jaar si ak faram-fàcce, jeexale njëriñ yi ñu mën a jëlee ci kàddu yu mag yi nga xam ne Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam daan na ko wax. Alxadiisu 30 an Abi Thaclabata Alxushaniy Jurthum bni Naashirin radiyallahu anhu an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam qaal: inna Allaha taala farada faraa'ida fala tudayyicuuha, wa xadda xuduudan fala tactaduuha, wa xarrama ashyaa'a fala tantahikuuha, wa sakata an ashyaa raxmatan lakum gayra nisyaan fala tabxasuu canha. Xadiisun xasan, rawaahu Daaraqutniyu wa gayruhu. Kon nii la ko alxaafid Annawawi raximahullahu taala inde ci xadiis bi, ci li nga xam ne ci lay wax, ñu mën ko tuddee ne mooy temu xadiis bi, mooy atte yi nga xam ne ñoom la Yàlla subhanahu wa taala atte mbir yi. Maanaam jullit bi, maanaam lii dagan na, lii araam na, lii baax na, lii baaxut, mbir yi atte yooyu ñu koy jox. Xadiis bi dafa ñëw di ko seddale ñeenti pàcc, ñeenti xaaj. Dinañ ci ñëw insha allahu taala, waaye ñu xam ne xadis bi ci loolu lay wax. Xadis bi ci wàllu ak wéram ak ñàkk wéram, Alxaafid Annawawi raximahullahu taala fii dafa atte ne xadisun xasan, ne xadis bu wér la bu ñu mën a sukkandiku. Ndax xasan buñ ko waxee ci boroom xam-xami xadiis yi mooy martaba bi ñëw gannaaw saxiix. Ndax xadis bi gën a wér ci xadis yi mooy dañ naan saxiix, ne xadis bi moom xadis bu wér la. Am na beneen martaba bu gën a wàcc boobu, bu gën a suufe boobu, mooy ñu ne xasan. Maanaam xasan dees na ko jëfandikoo, dees na ko jëfee, xadis bu wér la. Xadis bi nga xam ne kenn du ko jëfandikoo, kenn du ko jëfee, mooy xadis boo xam ne dañ ne mi moom wérul, mooy daif. Waaye xadis bi alxaafid an-Nawawi dafa àtte fii ne xasan la, doonte ne am na ci ñenn ci boroom xam-xam yi ñu àtte ci ak ñàkk wéram, waaye loola ñu ngi ci sukkandiku ci ne xadis bi ak càllaleem, muy chaîne de transmission bi nga xam ne ci la jaar, dafa am dog-dog, ñu tudde inqitaa, muy dog-dog, dafa am dog-dog. Waaye boo seetloo xadis bi ñëw na ci yeneeni yoon yu limu yu waral boroom xam-xam yu bare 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 sukkandiku ci loolu, bañ ko dajalee ne xadis bu wér la, comme ni ko alxaafid Ibn Rajab rahimahullahu taala waxee ci ba muy sara xadis bi, Mu ne wa qad ruwiya maana hada alxadis marfuan min wujuhin uxar, xarrajahu albazaaru fi musnadihi walxaakimu min xadiisi Abi Darda an annabiyi sallallahu alayhi wa sallam qaal: ma axalla Allahu fi kitaabihi fa huwa xalaal, wa ma xarrama fa huwa xaraam, wa ma sakata anhu fa huwa afu, faqbalu min Allahi caafiyatahu, fa inna Allaha lam yakun liyansa shay'an. Thumma tala hadihi al-aaya: wa ma kaana rabbuka nasiya. Wa qaala al-xaakim: saxiixu al-isnaad. Wa qaala al-Bazzaaru: isnaaduhu saalix. Ci gàttal, al-Xaafiz Ibn Rajab, te waxoon nañ leen ne mooy ki gën a màgg ki sara téere bi, mooy al Arbain, dolli ci yeneen xadis ba mu yegg ci 50, mu tuddee ko Jaamiu al Ulum wal Xikam fi sharxi 50 xadiisan min jawaami al kalim, téere bu màgg boobu, téere bu màgg. Ca la wax lii, mu ne xadis bi ñëw na ci yeneeni càllale, yeneen chaîne de transmission yoo xam ne su mel ni xadis Abi Darda, wax nañ ne xadis bi ñu indi fii xadis Abi Thalaba la Alxushani, te turam moo di Jurthum ibni Nashir, ne ko Alxaafid Annawawi rahimahullah indee fii. Waaye ñëw na si yeneeni càllale yuy dëgëral li xadis bi wax, ba boo dajalee xadis yooyu yépp, la nga say tënk ak la nga say génnee mooy ne xadis bu wér la, comme ni ko Alxaafid Annawawi rahimahullahu taala atte fii, ak ñu ko jiitu ak ñu ñëw gannaawam, ku su mel ni Abu Bakr ibn Sam'aani ci ñi jiitu Alxaafid Annawawi ci wéral xadis bi, ak ñi ñëw gannaawam moom Alxaafid Annawawi, ñu baree bari ci boroom xam-xam yi wéral ko. Xadis bi, comme niñ ko waxee ci temu xadis bi, Alxaafid ibn Rajab ba léegi di wax ne xadiisu Abi Thalaba qussima fihi axkaamu Allahi arbaata aqsaam. Xadis bi di xadis Abi Thalaba, atte yi Yàlla subhanahu wa taala di atte, dañ ko see séddale si ñeenti xaaj. Ñeenti atte ñoo am, wala ñeenti mbir ñoo am ci atte yi nga war koo xam yow jullit bi. Faraid, mu di ay farata loo xam ne Yàlla dafa atte neen lii farata la. Wa maxaarim, ay mbir yu Yàlla araamal, Yàlla ne lii lu araam la, nga war koo xam yow jullit bi. Wa xuduud, mooy ay mbir yu Yàlla rëdd ne fii bu leen ko weesu, bu leen ko weesu. Dinañ ci ñëw insha Allah lan lañ ci jublu. Ak ñeenteel bi, maskuutun anhu, ay mbir yoo xam ne moom Yàlla subhanahu wa taala dasa noppi, waxul ne araam na, waxul ne dagan na. Lan moo ci war a nekk sab taxawaay yow jullit bi? Dinañ ci ñëw, waaye ci gàttal nga xam ne ñeenti mbir yii la xadis bi ñëw di leeral. Te lii nee na dafay ëmb mboolem attey diine yi. Loo tax xadis bi kon nekk cosaan ci diine. Mu ne loolu tax ki ñu leen junjoon sànq di Abu Bakr ibn Sam'aani wax ni hada al xadis aslun kabir min usul diin, ne xadis bi cosaan bu mag la ci cosaani diine yi, cosaan bu mag la ci cosaani diine yi. La sa jiitu kon wax ji mu wax ne inna Allaha taala farada faraida fala tudayicuha. Yàlla day subhanahu wa taala am na mbir yoo xam ne da koo farataal, ñu di ay farata, bu leen ko neenal. Farata yooyee maanaam na ngeen ko taxawee, bu leen ko sànq. Maanaam Yàlla dafa farataal ay mbir, def ko mu di farata. Te farata mooy loo xam ne xatm laazim, maanaam daf laa war gàllu sa kaw yow jullit bi. Su mel ni julli, su mel ni azaka, joxe azaka ci ku ko am mu mat nisaab, su mel ni koor, su mel ni aj ci ku ko man amal ko aw yoon. Yu mel noonu du yooyu rek, waaye lépp loo xam ne nii farata la ci diine, jullit bi dafa war a xam ak farataalam, gëm ko ne li farata la su mu war a joxe, Def ci kéem kàttanam pour def ko. Kon mooy li jiitu. Ñaareel bi mu wax ne wa xadda xuduudan fala taactaduuha. Yàlla rëdd ay mbir ne bu leen ko weesu, yam leen ci foofa. Foofa Yàlla rëdd ko, yemale leen ko foofu. Ay shara'a umuran hiya waajiba aw mustahabba aw mubaaxa, fala yutajaawazu tilka alxudud ila gayriha. Yàlla yoonal ay mbir, imma mu rëdd na lii lu war la, wala lii lu ñu sopp la, wala lii maanaam ku mu neex def la, bu leen ko weesul foofu. Bul fekk lu Yàlla rëdd ne lii wareef la, yow nga ne déedéet warul, wala lii lu ñu sopp la, yow nga waral ko ci nit ñi, weesu ko ak la sa Yàlla subhanahu wa taala wax ak lam sa rëdd. Loolu mooy xuduud. Mu ne fala yajuzu li ahad an yataaddaaha, du dagan ci kenn mu weesu ko. Donte ne xuduud dina ñëw ci téere borom bi tabaraka wa taala ak ci sharia di firi leneen. Xuduud ñaari pirin la am. Yenn saa dina firi lii ñu wax fii nii, te mooy lu Yàlla rëdd te bu ko weesu. Nan ngay xamee ne loolu lay firi? Saa su waxee ne wa tilka xuduudullahi fala taataduha, bu leen ko weesu. Loolu la Yàlla rëdd, bu leen ko weesu. Yenn saa ci yeneen laay nga gis wa tilka xuduudullahi fala taqrabuha, mooy lu Yàlla araamal. Xuduud dina firi lu Yàlla araamal, ne lii lu Yàlla araamal, waaye foofu fu ko Yàlla waxee rek daf say teg ne bu leen ko jege, fala taqrabuha. Lii la Yàlla araamal, rëdd ne dafa araam, bul ko jege. Fee mu ne la fii la la Yàlla yemale, bu ko weesu. Maanaam ay mbir la yoo xam ne imma lu Yàlla farataal la, wala lu mu àtte séddalee ko noonu comme miraas. Miraas maanaam donn, Yàlla jox kii par exemple la nus xaaju alal ji, kii mu jox ko rubu kaaru alal ji, kee mu jox ko ceeru alal ji, kee mu jox ko huitième ba. Loolu ay mbir la yu Yàlla natt. Fala taataduha, bu leen ko jéggi la sa Yàlla natt, ngeen changé ko, ñëw rek séddale nam la neexee, ne yow diw jëlal nangam, diw jëlal nangam, diw jëlal nangam, wala diw day am, diw du am, ci sa coobarey bakkan. Loolu taaddi xududillah la, maanaam weesu ak jéggi frontière Yàlla yi ak li Yàlla subhanahu wa taala rëdd nga jalgati ko. Kon ci gàttal di nga gis ne xudud dina firi lii, dina firi lee, am na leneen lu muy firi. Ñetti firin la am. Xudud di nga ko fekk kadalika sharia muy firi atte yi Yàlla dogal ne ku def nangam nañ ko def nangam, ku sàcc nañ dagg sa loxo, charte bu dajee, ku njaaloo nañ ko caw par exemple, bu fekkee ne nekkul ci néegub sëy. Bu dee ku nekk ci néegub sëy la, nañ ko dóor ay xeer ba mu faatu, liñ tuddee rajm. Loolu ay xuduud la, ay xuduud la. Ku naan sàngara nañ la dóor, nañ la caw, ila axirihi. Yooyu ay xuduud la. Ku def nangam nañ la def nangam, loolu dañ koy tuddee al xuduud. Di nga ko fekk ci téere fuqaha yi, kitaabul xuduud, bunt bi wax ci xuduud yi, maanaam ci atte yi. Kon bim ne wa xadda xuduudan fala taataduha, moom borom bi subhanahu wa taala dafa rëdd ay mbir bu leen ko weesu. Daf say dugg farata yi Yàlla farataal, bul weesu farata yooyee, wala lépp lu Yàlla subhanahu wa taala rëdd, bul weesu la sa Yàlla subhanahu wa taala rëdd, ngay indi leneen du juyoog loolu. Bal daf say dugg liñ mujjee wax léegi, atte yi nga xam ne ne Yàlla subhanahu wa taala indi na ko ci sharia, wàcce ko ci téeréem bii di Alquran, yenenteem bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ko, nang ko defee ni ko Yàlla subhanahu wa taala waxee te bul ko weesu. Beneen ba, wa xarama ashyaa, mu ñetteel bi, fala tantahikuha. Yàlla daldi araamal ay mbir, bu leen ko xotti. Worma googu bul ko xotti, dugg ci li Yàlla araamal. Ay anna ma xaramahu Allah la yajuzu lilmuslimina an yaqa'u fii.
Maanaam li Yàlla araamal du dagan ci benn jullit mu say tàbbi. Bal sax comme niñ ko waxe woon léegi, Yàlla subhanahu wa taala bu araamale ay mbir danaan la bu ko jege, ngir lan? Nga bañ saa tàbbi. Ndax yenn saay jege ga mooy waral ak tàbbi, boo ko jegewul doo sa tàbbi. Bi muy araamal njaaloo waxul bu leen njaaloo, ne wala taqrabu zina, bu leen ko jege la wax, bu leen ko jege. Ba tax na lépp lu lay yóbbu ci loola sharia ñëw di ko araamal, ne góor du jox loxo jigéen judul maxramam, jigéen du jox loxo góor bu dul maxramam. Loolu ci wasaa'il yi la bokk, maanaam ci mbir yi nga xam ne mën na ko yóbbu ci njaaloo. Digal jël jullit ñi ñoo xam góor lañ wala jigéen lañ, ñu sàjj seen gis-gis, du bañ a xool lu Yàlla subhanahu wa taala araamal ci ñoom, ndax loole mën na leen a yóbbu ci mbir mu màgg ma Yàlla araamal. Kon lu si bari Yàlla subhanahu wa taala bu araamale ay mbir, bépp wasila bu lay yóbbu ci loole da koy araamal. Kon bul xotti worma yooyee balaa ngay tàbbi ci li Yàlla araamal. Ci xadiis Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ma nahaytukum anhu fajtanibuh. Waxul tamit foofi ne neen ko bàyyi, lu ma leen tere neen ko bàyyi, waxul loolu. Dane lu ma leen tere neen ko sori. Ijtinaab mooy nga nekk ci jaanib, liñ la tere nekk fële beneen jaanib, dañ ko wat sori ko. Loo sori nag doo ko def, waaye boo koy jege-jegelu di ko jege-jegelu, boo ci tabbi mën nga koo bañ a yëg. Loolu mooy ñetteel àtte bi. Beneen ba, wa sakata an ashyaa rahmatan lakum gayra nisyaan fala tabxadu anha. Am na ci mbir yi nag loo xam ne Yàlla subhanahu wa taala da see noppi, waxul ne araam na, waxul ne dagan na, ay mbir la yu Yàlla noppi. Bu leen ko luññutu, bu leen ko gëstu, bul laaj ndax dagan na wala araam na, bul laaj ndax dagan na wala araam, ndax Yàlla subhanahu wa taala du fàtte. Wa ma kaana rabbuka nasiya, comme ni ko beneen riwaaya bi indee sànq li ñu leen waxoon, riwaayat Abi Darda. Yàlla du fàtte, Yàlla ko bàyyi noonu, bàyyi ko noonu. Bul laaj, bul ko luññutu, ndax luññutu gi nga koy luññutu mën naa yóbbee ñu araamal ko mbaa ñu daganal ko. Wante na ci jamono Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, comme ni nga ko waxee ci xadiis al xaj bim ne Yàlla dafa farataal aj ci yéen, kon na ngeen aj. Am ku ne ko waaw, ndax chaque année lañu war a aj? Yenente bi tontu. Mu laajaat ko ko, Yenente bi tontuwu ko. Yenente bi ne leen daruni ma taraktukum, bu ma leen waxul rek bàyyi leen. Maanaam Yàlla bu leen ne aj farata la, ajal te noppi, bu laaj ndax waaw chaque année laa war a ajam déet. Boo waxee la ñu ne la waaw nag léegi kon chaque année aj dalaa war. Mu ne fa innama ahlaka man kaana qablakum kathratu masailihim, li alak ñi leen fi jiitu woon mooy seen barik laaj. Lu leen seen yenente wax ñu indi ay laaj dinaan waaw bu nangam amee nag, bu nangam amee. La daloon nitu Muusaa ya bi leen Yàlla reyloo aw nag, Ibn Abbas radiallahu taala anhu ne bu ñu jëloon n'importe nag rek rey ko rek, la leen Yàlla santoon def nañ ko, la lañ ca bëggoon dañ koy am. Ndax histoire bi amoon mooy ne kii dafa faatu, xamuñu lu ko faat, te ñi ngi tuumaal mbokkam ne xëj na kookoo ko rey, wala am na ñun ci tuumaal. Yàlla digal leen nañ rey aw nag. Bu ñu reyee nag wi, bu ñu jëlee lenn ci nag wi dóor ko néew bi, dina jóg. Bu jógee dina wax kan moo ko rey. Loolu kéemaan la bu leen Yàlla subhanahu wa taala yi woon. Suratul Baqara. Bi leen Muusa waxee loolu, au lieu que ñu dem wuti n'importe nag rey ko, bu ñu génnoon nag bu ñu am, bu ñu ko defee liñ bëggoon dañ koy am, waaye defuñu loolu. Ñu koy laaj waaw nag woowu nan la mel, ban couleur la, ndax bu mag la wala bu ndaw la, Laaj bu ñu laaj nag, Yàlla tontu leen si ne leen nag bu mel nangam. Laaj bu ñu laaj, Yàlla subhanahu wa taala tontu leen dem ci wàllu couleur, mu leen uti leen nag bu jaune. Ndax jafe gi ñu jafeel seen bopp, Yàlla subhanahu wa taala jafeel seen kaw, ñuy wër rek, wërë wërëw ne leen nag boo xam ne du nag buy sàmm di bay, nag bu def du nag bu du jeune tuuti, waaye du bu màgget, bu âge bu toll ci sàngam la, bu zone la. Maanaam mu préciser leen loo xam daal dañoo wër a wër a wër a wër ba benn lañ ci gis, te boroomam lam ko doon jaayee alal ju bare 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 la, te dara yóbbee leen ko lu dul seeni bari laaj, te mënuñu koo ñàkk bañ a jënd. Ndax bañ ko wutee ba ñëw rey ko, la leen Yàlla waxoon ñu def ko, néew bi daal di jóg, daal di wax ne diw moo ma rey. Suratul Baqara, laayaat yooyu ñëw ci loolu la tax ñu tuddee ko saar wi al Baqara. Kon loolu lan moo leen ko yóbbee lu dul laaj yu bari? Ibnu Abbas dafa ne bu ñun rayoon n'importe nag rek, n'importe nag, nit sax da daan ñëw ci Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam naan ko: kan mooy sama baay, kan moo ma jur? Loolu laaj la. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu ko nee diw mooy sa baay, te sa dëgg-dëgg diwooy baayam, kañu ka mu jàppoon ne mooy baayam du baayam ca dëgg-dëgg. Loolu metti ko lool, ndekete yoo kooku du baayam. Yàlla subhanahu wa taala ci la wàcce woon laaya: yaa ayuha alladina amanu la tasalu an ashyaa in tubda lakum tasukum. Ee yéen ñi gëm Yàlla, bu leen laaj ay mbir yoo xam ne bis bu ñu leen ci waxee lu leen leer du leen neex, du leen neex. Wa in tasalu anha xiina yunazzalu alquran tubda lakum. Te jàpp leen ne bu ngeen koy laaj, rawatina jamono ji alquran di wàcc, bu ngeen koy laaj Yàlla da leen si tontu. Yàlla dasaa noppi, au lieu que nga noppi si, nga nekk di luññuti di ko laaj, Yàlla dina la si tontu, te bu la si tontoo du la neex. Loolu tax alxaafis ibn Rajab rahimahullahu taala si sara xadis bi dafa wax ne wa amma almaskuutu anhu, lépp loo xam ne diine daf saa noppi, waxul ne lii araam na, waxul ne lii farata la, bàyyil noonu. Comme araamuluñ ko, bu bëggee def defal, bu nekk di luññutu. Fa huwa ma lam yudkar xukmuhu, mooy loo xam ne leeraluñu àtteem ci diine, bi taxliilin, ci daganal ko, wala ijaabin, wala ci waral ko, wala taxrim, maa ñu koy araamal. Loole lan mooy àtteem? Wax na ko ci xadiis bi. Xadiis bi lan la wax? Wa sakata an ashyaa rahmatan lakum. Yàlla subhanahu wa taala ci yooyee mu noppi, yërmande gu mu am ci yéen moo ko waral, gayra nisyaan, du ak fàtte, Yàlla fàttewul. Fala tabxathu anha, bu leen ko luññut. Ci beneen xadis mu ne fa huwa afwun, fa huwa afu, luñ leen may la, luñ leen may la. Moo tax mu ne fa yakunu maafuwan anhu laa xaraja ala faili. Ki ko def dara du ko topp ci loo xam ne diine ñëwul di ko araamal. Képp ku ko def dara du la topp, bul nekk di sa luñut. Kon mbokki jullit yi, ñeent yi ñoo am comme ni ko xadis bi tegtalee. Kon lu jiitu li ñuy jëriñoo ci xadis bu màgg bi mooy ne sharia am na loo xam ne farata la su war, ñu tuddee fard. Loole lan mooy atteem? Dafa war ci ku nekk mu taxawee ko, bañ koo sàggane, bañ koo neenal. Moo tax mu ne xadis fala tudayiuha. Ñaareel bi, dafay war ci ku nekk mu taxaw ci wareef yi Yàlla subhanahu wa taala waral. Ak yi nga xam ne dañ koo sopp ci diine, ne lii luñ sopp la wala lii mu baax la, bul ko weesul foofu. Bul jël lu Yàlla lu ñu sopp ci diine nga def ko farata, wala Lu Yàlla def farata nga ñëw di ko araama, loolu lépp taaddi xududillah la, maanaam changer frontière Yàlla yi ak changer rëdd yi Yàlla subhanahu wa taala rëdd ci diine. Ñetteel bi, lépp lu Yàlla subhanahu wa taala araamal dafay war ci jullit bi mu sori ko, wattu ko, ko malaak mu koy def, ko war a bàyyi. Wa xarama ashiya. Ñeenteel bi, lépp loo xam ne nii ci diine dañ koo boyal, waxuñu ne dafa araam, waxuñu ne dafa dagan, loole li atte muy afu la, lu ñu maye la. Ah, boo ko bëggee def defal, comme amul benn dalil bu ñëw di ko araamal. Waaye bul nekk di sa luññutu ak di laaj comme ni mu daan amee bu njëkk. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dana li alagoon ñi fi jiitu woon mooy kathratu masailihim, bari laaj ñu daan bari laaj seeni yenente, wa ixtilaafuhum ala anbiyaihim, ak daan wuuteeg seen yenente ya. Seen yenente bu leen ne nangam, léegi ñu ne coow ci loolu def ko, dañ fay nekk di werante ak di wax leneen ak di def leneen. Kon li war jullit bi mooy ci atte yi, lépp loo xam ne ni gaaral na ko ci diineem, mu xam lan mooy atteem ci diine, ndax lii farata la, wala lu Yàlla subhanahu wa taala araamal la, wala lu ñu sopp la, wala dafa nekk loo xam ne dañ koo boyal ci diine. Ndax atte yi du génn ñeent yi mu wax ci xadis bi, comme niñ ko jiitale woon. Loo tax xadis bi nekk cosaan ci diine. Wallahu taala a'lam. Sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.